طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi leen di yëgal nouvelle bu tiis bu dal ci suñu kaw, dal ci kaw waa fondation Mouhamadou Rasulullahi Dieng bi nga xamante ni ñoo jëloon en charge soxna Ami Dieng ba ma koy jëlee Touba. Ñu ne ma demal indi ko, ñu jël ko en charge. Dërëm pap, ma ni ko waaw, mu ni ma du ngeen ko ci def, lépp lu war ci Ami Dieng dinañ ko def, donte ni dañ koy yóbbu bitim réew faji ko, dinañ ko def. Wax dëgg Yàlla, ñu yebal ki nga xamante ni moom mooy Ajuma Ñang, nekk koo xamante ni xale la, xale bu baax, xale bu laab biir, xale bu am yërmande ci Ami. May wax waa fondation bi yëpp ni leen Ajuma mii ngeen yebal taxawu na Ami Dieng taxawaay bu rafet, taxawu na ko fi mu ko war a taxawoo. Damay wax ni Ami ñi ko ñàkk bari nañ de, mais gëm naa ni man ak Ajuma ñoo ko ñàkk, parce que man Ajuma laa ñeewantal. Xale la boo xamante ni waa fondation bi lay àndal, ay ci liggéey bi nga xamante ni moom la Aljuma taxawu Ami. Su ma nee ko Ajuma, mu ni waaw, ma ni ko ndax soxlawu leen foofu dara? Mu ni ma pap, li ma leen li waa fondation bi liñ la wax mooy Ami fii ak mi ngi nekk ci hôpital bi, dërëm bu gën a tuuti laajuñu la ko. Maam ci Ami yéene lool. Ami mii dem tey, wax dëgg Yàlla, bis ci ginnaaw alxamis laa fa dem, ñu toog man ak Ajuma, ma koy filmer noonu, ndeysaan, muy gërëm Ajuma, di ma ñaanal, di ma gërëm. Boobu dafa jàppoon ni Ajuma sama rakk la ndax li mu sant ñang. Wax ma ay kàddu yu doy waar, ay yooni yoon su ma bëggee ñibbi daf may téye. Dem naa ba tardé sax, mais daf may téye rek, buggul ma dem. Ma daal di fexe ba ma dem. Bi may waaj a dem, mu ni ma: "Pap, kañ nga fiy ñëwaat?" Ma ne ko man xam naa ginnaaw suba wala ginnaawaat suba. Mu ni ma déedéet, ñëw fi suba. Ma ne ko suba? Mu ne waaw. Ma ne ko baax na. Léegi bi mu nee ma ñëw fi suba, léegi maam di ko tooñ ni ko loo bëgg ñu toggal la laaxu bisaab? Mu ne ma waaw kay, nañ ma defal laaxu bisaab. Ndeysaan, laaxu bisaab boobu moo tax ma jóge Mbuur, ci àjjuma bi laa fi ñëw. Bi ma ñëwee ci àjjuma bi, Ami xàmmeewu ma, maa ngi ko fekk muy déliré, xàmmeewu ma de.
عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع.
عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم.
Alhamdulilah, ñu ngi wax xaalo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi jaale mbokki àdduna, mbokki am internet yi, waaye di jaale Baye Pape Niang. Ci jamono bii ñuy àddu, Baye Pape di tuur xéewal. Ma xam ne mënta ñàkk mu tuur xéewal, ndax li Baye Pape di dund ak maladie, rawatina les femmes cancer, li ci gën a metti mooy bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe ak tawat yi, Baye Pape du gis kenn, Baye Pape du gis mbokk, Baye Pape du gis xarit, Baye Pape du gis àndandoo, Baye Pape du gis kenn ku ko woo sax ne ko kooku man ak moom ñoo bokk. Waaye il suffit que ñu ne malade bi wàcc na rek, ku ne dawe fu nekk ñëw taxaw ni sama mbokk la, maa bokk ak moom nangam, maa bokk ak moom sàngam. Lu tax ñu dem ba àdduna toll ci mbokk léegi, kañ la ñuy mën a taxaw seen mbokk? Mooy bu faatoo. Waaye bu feebaree seeti ko sax problème la. Waxuma la nag buñ ko hospitalisé, rawatina boo ko gisee mu nekk ci ay jafe-jafe. Waaye Baye Pape, ma lay wax ne wàcc nga. Soxna Ami mii bu doon taxaw mooy tax du faatu, wallaay du faatu, ndax taxaw ko sa kem kattan ak ànd ci ak waa fondation bi. Bu doon xéewal képp mooy tax du faatu, wallahi azim du faatu. Moom soxna Ami mu ngi nii tey nekk bis bu bisam bu mujj ci kaw suuf. Faatu na, waaye biir na ma ni faatuwaale na xol bu sedd lool ak xel mu dal. Ndax lu tax mooy bu doon bi mu tawatee ba keroog Baye Pape di ko jëli, bu doon Yàlla suñ borom da koo bàyyi woon foofu mu tëddoon di dund souffrance boobu ba xëy faatu, bu boobaa faatu na, waaye yóbbaale na naqar. Naqar bi mooy lan? Jaam Yàlla yi seetaan nañ ma. Waaye bi muy faatu yóbbaale na xel mu dal ak xol bu sedd, ndax xam na ni jaam Yàlla yi taxaw nañ ko, wéetul woon fii ci hôpital bi. Moom soxna Ami, Baye Pape ngi woote, waa fondation baa ngi ñëw, lépp loo xam ne ba nii ñu ko tegee ci kees mu jëm Touba, ameelul hôpital bi benn bor. Kon kay Baye Pape bul jooy, yow kay noppil, xam nga lan nga yor, sa jot, sa pas-pas ak sa yéene. Waaye wir ak wir di doomu aadama, Yàlla suñu borom moo ko yor. Baye Pape, bu doon yaa yor wér, soxna Ami mi delloo nga ko ci njabootam. Démb heure bi ñoo ngi Touba, yóbbu woon fa tamit beneen malade bu mu jëli woon Touba. Tey nekk bi su Korité ñu woowaat ko ne ko beneen malade bi wàcc na liggéey, ndekkeegul, talul njabootam, talul lekk, talul nan. Li tax mu jooy du dara lu dul yéene bi mu am ci jaam ñi, su leen di jëli mooy su leen di delloo, delloo leen ak bakkan. Waaye ñu delloo démb benn néew, tey aussi mu delloowaat beneen néew. Kon nag ñoo ngi ko koy jaale, di ko masaw, di ko ñaanal yoonu jàmm ak salaam. Di wax sénégalais yi bàyyi leen xel Baye Pape kàddoo bi nee na seeti ku feebar moo gën ku dee. Koo mën a taxaw, taxaw ko ci bi muy dund. Tey soxna Ami mi kenn mënu koo defal dara lu ko jëriñi di ci kaw suuf. Mbuusu ndox bu sedd bi gën a ndaw ku ko jëndal ci ay mbokkam, nekkal milliardaire, mënu koo jàllale. Waaye taxawaay bu mujj mooy ñaanal ko. Yaa Ami, Yàlla na coonoom yem ci àdduna. Baye Pape, Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm, Yàlla dénk la xolu muñ. Ñoo ngi la koy jaale bu baax. Àdduna yëpp xam nañ sa yërmande, àdduna yëpp xam nañ sa ñeewantal ci doomu aadama yi, àdduna yëpp xam nañ sa yéene ci jaam ñi. Waaye nag jaam pexeeb Yàlla ak dogalam. Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay sa taxawaay. Bépp sénégalais boo xam ne mosoon ngaa jaayante, xamal ne sa yéene moo doon mu wér, waaye Yàlla suñu borom bu la roofee feebaru dee, garab gi la war a faj lay njëkk a rey. Lépp loo naanati ndox lay doon. Yàlla na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana. Salaamaaleykum wa rahmatullah, caa ngeen jëf.
Lekkatuma naanatuma. Maa ngi nekkoon kër gu ñuy wax kër Abdou Wadon Njaay ak soxna Ndey Bey ak soxna Ngoy Njaay. Fa laa nekkoon, yàgg naa fa, fa laa yaroo ba màgg. Billaahi Yàlla xam na ko. Tey nag moom affaire bi mu ne ba metti ba metti, wax na dëgg nit mbokkam mu ne ma tee ngaa dem fi ñu la gën a jige nga toog ci ñoom ñu jéem laa jàppale. Looloo waral sëñ bi sama teewaay fii, Yàlla xam na ko. Waaye waruñu ma, waruñu ma leen, ndax ay góor lañ, ay góor piir lañ. Sonn naa nag, lépp lu ma waaye dimbale te Yàlla tax, maa ngi la ciy sant. Si hôpital Seexul Xadiim mu fa ñàkk 3 millions yi mën na sëkk, Yàlla xam na ko.
Wax nañ.
Sàll billaahi wallaahi wal kitaab bu déglu vidéo bi mu ngi may dégg, mën na sëkk.
Te mi ngi may jàppale moom it te Yàlla tax. Médecin yi fi nekk ñoom ñëpp ñu may jàppale.
Ndax wax nañ la ban feebar moo la
Waxuñu ma ko ba léegi nii may wax ak yow, waxuñu ma ko ci.
Ba léegi xamoo ban feebar moo la?
Déedéet.
Allahu akbar, lan ngay yëg ci ay métit?
Su guddee du ma nelaw, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, du ma lekk, du ma naan, soxlawuma ko ndax mitit jàpp na ma trop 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 trop. Sama ñaari waajur dañoo teel a génn àddina. Yaa nga seen mu toog, ma nga jóge ba Mbuur ñëw ba fii, ba mu yëgee ni dama feebar ngir ñëw jàppale si ma. Ma dem ba tànk yi mënatul dox, mënatuma defal sama bopp dara. Kii ak kee ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñu doonoon ay jàmbaar, nangu woon a liggéey. Xëy na nag gàtt fan gudd fan lañ koy fi lañ koy bàyyi. Sëñ bi Yàlla xam na ko. Maa ngi woo ñëpp, bàyyi uma kenn, góor jigéen mag ndaw, bu kenn mer. Maa ngi woo ñëpp di jiital ci nuyoo bi Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru, ndax ku ma xool li sama bàjjen soxna Ngoy Njaay wax, nee na ku la ñi lay xool sax dañoo sonn, ñi lay xool sax dañoo sonn. Xam na ne la dal metti na loolu am wallaahi.
Ndeysaan, li ko dal metti na lool ba ci kanamu Yàlla. Man mii toog ak moom gis li ko dal, xam naa ne li ko dal metti na lool ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi yëkkati sama loxo. Te benn jigéen muccul ci lii nga xamante ni moo ko dal, waaye yal na leen ci Yàlla muccal. Ay waay, maa ngi leen di ñaan waay, kër gi yëpp sëngeem nañ, ñëpp ñi ngi jooy, tiim nañ ko te leer na ma ne suñ amoon luñ ko fajee wallaay kenn du ko génne ci ay internet. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Soxna si massa, soxna si massa, am nga ay doom? Musoo am doom?
Kan la? Yéen a bokk baay yàkkan?
Ñoo bokk baay, Ndey Njaay mu ngi.
Ah, kee toog ne Ndey Njaay la tudd. Yéen a bokk baay. Daa feebar. Lan moo ko dal?
Ñoo xamul li moo koy metti.
Yow fi mu toll nii lan moo lay dal, lan moo lay metti?
Man. Sant Yàlla lu metti ci Man sant Yàlla baax.
Dara metteetu la. Ndeysaan. Ba kontaan nga ci àjjuma?
Wax naa ko léegi, wax ci suba.
Ndeysaan.
Da feer ci moom rek. Daa ko yow tey toog ci. Suba naan mu ngi gis ay teel. Ndax fu mu toll suñu borom dafa suturaal rek.
Wallaay ndeysaan.
Fu mu toll dana raw ay morom.
Wallaay ndeysaan.
Sant ko na rek.
Incha Allah.
Góorgóorlu.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ragal. Ñu na góorgóorlu rek.
Ndeysaan. Incha Allah.
Tey wax ci boole wax ci góor. Incha Allah. Lépp dina baax. Ay baax.
Ndeysaan.
Lépp dina baax.
Kontaan nga ci moom bu baax.
Kan naa ci moom bu baax.
Loo koy ñaanal?
Moo koy ñaanal fan bu gudd rek.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ko njaboot.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla dooleel.
Amiin yaa rabbi.
Lépp lu gën ci moom.
Ndeysaan.
Na ko Yàlla suñu borom.
Amiin yaa rabbi.
Te bëgg muy tëj. Yàlla ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Te mu doon liggéeyam.
Amiin, amiin.
Mu loo ko.
Amiin.
Barke Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla def Xarit yi.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Morom yu baax yi.
Ndeysaan.
Te wooye Paap. Ko Yàlla may fan bu bu ànd ak barke.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ko ay mbégte bu biir.
Amiin yaa rabbi. Yow da ngaa yaakaar ne ajuma sama rakk. Ah, ña nga sant. Est-ce que dégg ma ak Pape magam bi yow kay santal ajuma rek.
Sant Paap. Sant Paap. Sant baay yooyu noonu.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ànd ñun kenn gënu leen.
Ndeysaan.
Taal bant yi boole taal lépp. Taal ko defar. Ci ñetti gan.
Ndeysaan.
Nelaw ba doyal. Ndax ñu be Tuuba. Ñu Tuuba. Ñu ko yem moom yàgg. Kee nañ Tuuba, xawma Tuuba rek ma xamul.
Dem Mbuur.
Maa xam sax.
Mbuur laa la yóbbu woon.
Billaay dafa sedd.
Ndeysaan.
Warut sax.
Du waay.
Waaye sama wax.
Ndeysaan.
Teraanga yi ñu ko defal. Surtout xol. Teraanga bu ñu ko defal. Ko ñàkk. Yàlla dina
Man nag damaa ñaan Yàlla bis bu Yàlla dogalee, xam naa damay xëccoog yow àjjuma. Bis bu Yàlla dogalee nga génn fii, dama lay yóbbu Mbuur de. Mbuur laa lay yóbbu de. Ah, bëgg nga.
Bëgg naa leen.
Macha Allah.
Waaw.
Laaxu bisaab ay daa ko toggoon.
Ndax bu neex boobu.
Dinaa ko wax mu toggalaat bi su ma fi ñëw mu indil la ko.
Yàlla mën na ko.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla def. Yàlla bàyyi la fi Pape.
Amiin yaa rabbi.
Bàyyi fi njaboot gi nga àndal.
Amiin yaa rabbi.
Njaboot gi nga àndal.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla bàyyi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Njabootu bopp.
Amiin.
Yàlla dooleel la.
Amiin yaa rabbi.
Lay la ko wax.
Amiin, amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp loo teg loxo.
Ndeysaan.
Yàlla doon ñu suñu borom.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Mu doon lu gën ci yow.
Wallaay amiin. Amiin yaa rabbi. Wallaay amiin.
Pape.
Ndeysaan.
Loo xam si bu baax. Yàlla mu ko Képp ku lay xaar.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mu ko fekk.
Amiin yaa rabbi.
Ginnaaw Sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa yow gis nga. Su ma nii lu ma tudd sama xol la. Ak képp ku lay xaar.
Wallaay ndeysaan.
Képp xëy jëm ci yow. Bàyyi boobu mu bokk ginnaaw ñaan ñaan la mu door a
Wallaay ndeysaan.
Day loolu rek. Waaye dal.
Wallaay ndeysaan.
Ba bara tey.
Wallaay ndeysaan.
Suñ ko ma ko def.
Wallaay dëgg la.
Nañ ko nangu. Muñ ko. Doyloo ko. Gëm la ci.
Ndeysaan.
Bëgg la ci. Te Yàlla am ko.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mooy seen yokkute.
Dëgg la.
Mooy seen dem.
Wallaay ndeysaan.
Ca kaw ca kanam.
Incha Allah.
Ñoo ñëpp ne.
Wallaay ndeysaan.
Ala wax ni.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ko ci Yàlla faj.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Am na Yàlla suñu doom am ñaan.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa rabbi. Sant nañ Yàlla suñu borom bu baax a baax di ko ñaan.